Samedi 8 novembre 2025, fas yéene nañu amal ndaje bu mag a mag a mag a mag a mag, ndaje boo xam ne tuddeewu ma ko méga meeting, tuddeewu ma ko giga meeting, waaye dama bëgg ñu def ko tera meeting. Mooy ku xool jaar-jaaru Pastef ak ni mu doxee progressivement ba yegg si fii, dafa am ay rendez-vous yoo xam ne ça a été des rendez-vous marquants. Su dee ci wàllu daje boo ci njëkk mooy meetingu place de l'Obélisque bi nga xam ne ci la ñu présenté woon suñu programme wala suñu livre Vision Solution pour le Sénégal. Ñaareel bi mooy meetingu Kër Massar bi nit ñi di tuddee le fameux meeting bu Kër Massar, nga xam ne fa la li gën a dëgër ci résistance bi fa lañ ko toggee ba mu andi ñu fii ñu nekk nii. Bii nag ñu dëgmal ba fa war a nekk benn ci rendez-vous yooyu boo xam ne rendez-vous bu ni mel musta am Sénégal, aussi bien ci organisation, ci mobilisation, que ci fond bi mooy lañ fay waxtaane. Moo tax may woo képp kuy patriote, képp kuy sympathisant, nga mobiliser wu ci bés boobu. Soo gisee ñu tànn def ko fële ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor, mooy dañoo xool fu ne foo xam ne war nañ faa mën a am daje bu dajale li lu tolloog dayoo Pastef, waaye xool nañu place jafe na ci Ndakaaru, moo tax ñu décidé ko def foofu. Mbokk yi, bés boobu bés bu am solo la, parce que il y aura un avant 8 novembre 2025, il y aura le 8 novembre 2025.